Bul forcer action, zongale na ko, zongale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Aïcha, jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo, mais maa ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaane ñi tëdd ci lal hôpitaux yi, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanelee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw. Suñu borom moom liberté, yàlla na leen Yàlla may liberté. Maa ngi koy ñaanal suñu woy dawlu yi, bépp néew jullit, Yàlla mi am yërmande, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Mbégte lay doon toujours ak contentement bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen, di nuyu njabootu làmb, kilifa diine, kilifa aada, mais di nuyu ki ma toogal tey di champion doomu Kër Massar. Nee naa la mooy bandi Kër Massar bi, muy Boy Seye numéro 2. Heure bu ñëwee arène nationale dongali, ñu xam ne mbër ñëw na. Mais ni làmbam demee tey, mu xaw a wàcc dal ci Anaconda, ñëw wane boppam. Tey mu ñëwaat joxaat beneen xale chance mi ki nga xam ne mooy armée bu ngéwal, ñu di ko tëgg le 28 fële ci arène nationale. Loolu nee naa leen njar ndéem la, mais ñu waxtaanee ko. Gis nañ boobu ba léegi mi ngi nappaate, waaye booy bi may ko dara. Bandi, nuyu naa la, ziar.
Waaw Feuz, maa lay bëggee bu baax a baax, di nuyu sa caméraman ki nga àndal, di nuyu site bi. Ah waaw, di santaat Yàlla, di julli si Yonent bi, di sant suma ñaari waajur bu baax a baax a baax, di nuyu waa Kër Massar bi yëpp, di nuyu suma sëriñ, di ko siyaar, sama sëriñ sëñ Xalil Mbacke caatu borom Daaru Muxti, xalifa borom Daaru Muxti bi, di ñaan suñu borom saxal ko fi bu baax a baax. Di nuyu waa Daaru Musi yëpp nag, di sàqu si ñoom ñaan, di nuyu kilifa dëkk bi muy monsieur le maire Madiop bi tey nga xamante ne bi wax dëgg fa neex Yàlla moom la fa Yàlla teg, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Monsieur le maire Madiop bi tey di lancer appel, nee na bu kenn waxati Daaru Musi, na ñuy wax Daarul Muxti ci ndigalu sëriñ bi nag. Waaw, mu ne ma foo toog nag ma lancer message boobu noonu, te ndigal murit, ndigal man murit laa. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko woon nag mu jàpp si combat bi nag, jàppale ñu si ay billets, ay bloc bu baax a baax. Di nuyu équipe bi mu àndal yëpp si mairie bi, di nuyu bu baax a baax baax maam Thierno Mbaye, moom tamit nekk Daaru Muxti, di jàppale waa Daaru Musi ci hôpital yi, ci école yi, comprendre nga, ASC yi, ba ci làmb jeeg lépp. Wax dëgg fa neex Yàlla, si daayira yi, maam Thierno nekk nit ku baax. Di nuyu soxnaam, dem naa fa mu recevoir ma, waxtaan ak man, ñaanal ma. Maa ngi koy woowaat moom tamit mu jàpp si combat bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu bu baax nag bépp quartier bu nekk Kër Massar, quartier yëpp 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 maa leen di woo, mais munuma bañ a tudd fi ma nekk nii muy Xusna, nga xamante ni depuis suma carrière bi may yóbbu benn kaar ba léegi waa Xusna la, te ñu ma doon àndal démb ak barki démb ba léegi ñooñu laay àndal, dafa yokk mais wàññeekuwut. Di nuyu waa Terminus, di leen woo ñoom ñëpp, surtout waa Jàppo, supporteru Jàppo yëpp. Di nuyu waa Arrêt Tigo, di leen woo si combat bi. Di nuyu waa Pëlga, élément firi delloo yëpp maa leen di woo. Di nuyu waa Kaas ba, mafia ñoo ko fa àndee bi, maa ngi leen di woo. Gis naa niñ ma jàppalee si combat bi, mafia ñoo ko fa àndee bi. Pour te dire vrai, dañoo dem sax dajale xaalis ñoom seen biir pour ngir sax di dem di ma doxal ay mission. Wax dëgg fa neex Yàlla, Kaas ba maa leen di sant bu baax a baax a baax. Bu ma fa tuddee Baye Ndiaga rek mel na ne tudd naa ñëpp. Maa leen di woo, di nuyu maquette Kër Massar bi yëpp, dawal kotu sareet yi, képp kuy wax Ali Ali Kor si combat bi maa la si woo. Dawal kotu jakarta yi, képp ku yor jakarta maa lay woo si combat bi. Di woo bu baax a baax waa Dalba bi, jàmbaar yi nekk fii nii nga xamante ne ay jàmbaar lañ, ñoom dañoo daw jàmbaar bu baax a baax a baax. Di nuyu nag suma benn booy mbër bu nekk si koñ bi, ñu koy wax Jos Aliou, maa ngi koy bégee, di wax ne Kër Massar daal avant tout, Kër Massar à vie.
Aïcha, am na solo, macha Allah. Bu ñu nuyoonteeg mbokku internet yi ba pare, ñu gis Boy Seye 2 dafa màgg ci làmb, ndax nee na le fait que may toog de année blanche, ma wàcc may ko samay rakk chance.
Waaw, parce que làmb, pourquoi année blanche? Ñëpp ay mbër lañ, ñëpp ay mbër lañ. Man tey boo seetloo année yi ñu passé yëpp, ñi ma bëreel maa leen raw. Bi may bëreeg Cheikh Super Jamono maa ko raw. Bi may bëreeg Anaconda, bi ma jëlee avance bi, ñëpp dañ ne ma lu tax nga koy jël. Ma jël maag Cheikh Super Jamono, dama ko jël, ñëpp ne waroo ko jël, ma may làmb ji coow ba mu nekk combat. Anaconda ma jël ko, ñëpp ne du làmb, waroo ko jël ci ay boy yoo xam ne defuñu fi dara la jóge, yow nga nekk si ay dynamique victoire. Ma ñëw jël làmb ji, jaay làmb ji ba làmb ji nekk ko événement. Làmb ji tamit moo ko doon doog a jël, la même chose. Instant def naa ko événement wala def ma ko événement, booy sama ginnaaw la ñuy topp, maay seen patron, lu mu bëgg la ñuy def.
Loo bëgg la ñuy def, est-ce que xale bi dina ko d'accord ak yow? Parce que ndaanaan.
Parce que man ñaanuma ko nag. Waaw, man bu ma sañoon buy ñëw day indi arme yi may rey. Waaw, waxuma mu indi arme yi muy bëreeg man de, yoo xam ne dafa ma ñëw pour rey ma. Waaw, samp jaaga, xeex, tëf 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 tëf, jàppante, bëre, mbapat, wure.
Waaye gàtt dégg-dégg xam ne armée bu ngéwal day xeex.
Na moytu ma laal ko de, courant laa de, baaxuma si ñoom de, asib laa ci booy yi waaw.
Booy maa leen gën a yàqu dof, dama xam lu bon de. Dama leen dàq bëre, sama yaram day bëre. Man sama ko dale sama weewu tànk ba sama karaw bopp léppay bëre. Man damay bëree lépp, damay bëree loxo di bëree tànk. Boo ñëwee damay bëre, su ma ñëwee damay bëre. Man damaa mën bëre. Man ñeewuma kenn si bëre. Bi jàng bëre jotee dama ko dem jàng ji. Dama jàng bëre ñëw mën a bëre di bëre. Ñaata victoire laa am, ñaata champion laa dajal. Man dama yow amaana sax gars yi xamuñu ma, xanaa xamoo loolu yow. Yow man dama mën a bëre de fës. Bëre dama ko mën.
Mën a bëre.
Yàlla lafal cat. Maa ngi ñaan Yàlla lafal ma cat, Yàlla ma Yàlla musal ci pexe noon yi, rawatina noon yi nga xam dañoo jóg ngir yàqal ma ci combat bi nii. Yàlla ma Yàlla musal ci pexe noon yi. Kenn ku amul ay noon amul. Di wax nag ne bay si sa weewu tànk. Maa ngi lancé appel bépp supporteru Boy Seye foofu moo mën a nekk. Tey dañ ne góor jàpp si góor ba góor nekk dara. Tey laamu ji bugguma benn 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 supporter di yóbbu yére stade. Flocage laa soxla ñëpp tout. Lancé naa ko appel te flocage yi soxlawuma ñu defarloo ko si kenn ku dul Pocho.
Pocho moo war a dóoral.
Pocho na ñëpp woo contacter ko 78 975 12 57. Na ko ñëpp contacter. Mu defal leen ay flocage. Loolu man maa ko sas waa Kër Massar. Te amaana ñoom dund naa ak ñoom loo xamante ni bay lu ma leen ñaan dinañ ko def. Te booy bi dafa nekk booy bu ndaw, teel a def boppam responsable, di liggéey, di def ay flocage yu rafet. Tey baas yi nekk Kër Massar yëpp, xaaj bi yëpp moo ko defar. Kon tey képp kuy jeune pare pour ñëw ci làmb ji nii, numéro téléphone boobu ma la jox, woo ko mu def ci xéewal nga def mu defaral la tiset mu am lu mu yóbbu këram parce que jeune buy liggéey la quoi.
Ngeen dongali le 28 jëmee ko arène nationale. Mais Xale bi ngay daw nii.
ma ko daan ko. Kan la?
Moom armée.
Waaw yow kooku di pa.
Kan mooy pa?
Armée. Kooku di pa.
Armée bu ngéwal bi mu génnee yàggul.
Waaw yow dafa yàgg si yoon bi.
Yaa ko gën a yàgg si yoon bi.
Non, man dama fetal jàmm, may ma ko chance de. Dama amul ku ma bëreel ma bëreeg moom. May ma ko chance de, man dama am chance pour sangu la. Waaw boo ubbee douche bi di nga ko fa fekk de.
Boy Seye 2 ku mu mës a zongale ñàkk nga sa combat, mais armée bu ngéwal ku ko mës a zongale ñàkk nga sa combat.
Man dama làmb ji amul zongalante. Làmb ji amul jàpp ngemb. Déedéet. Làmb jinne la moo tax. Làmb ji ay flanc. Baaraam yi sax boo moytul mën naa si jaar. Man sama bët fu mu xaj naa fa jaar.
Tiit nga booy.
Naa ko bëreloo ba mu wàcc ci stade bi. Wóor na Serigne Touba Mbaax dama koy bëreloo ba mu wàcc.
Wala bëre bi ci moom moo la yéem.
Làmb ba làmb daj. Gisuma mbër bu may ñee ci bëre. Man dem naa si gox yëpp contact naa ak mbër yi bari. Contact gu ma ak nit ba dar sama gémmiñ. Saa boxal moo leen dàq bëre aller retour. Aller retour ëpp leen doole gën leen yàqu. Te man sama carrière yëpp moom laa ko contactal. Dégg nga wax bi? Voilà comme ñoom nañ xam loolu quoi. Ndey Kër Massar am na lépp. Kër Massar yaa tout. Boo yee ko wax Kër Massar avant tout der bi ak deret bee ñu sonal. Tey amaana man bëre kan laa si ñee. Man du ma dem di ko uti ji fenn, lépp am naa ko fii nii. Wóor na Serigne Touba Mbacke bu dee bëre jinne bu ndaw kenn daaxu ko bëre, damay dalanteeg moom. Bu dee bëre Lagros kenn daaxu ko bëre, damay dalanteeg moom. Ay ñoom Zos, ay ñoom Anaconda numéro 2, ay ñoom Bébé Sey, booy yu ndaw yi nekk fi, ay ñoom Nandi Fall. Sama journée lay bëre, maa ngi koy ñaanal ndam booy Nandi Fall. Nekk booy bu yaru, booy bu baax, booy bu am carrière. Wax dëgg fa neex Yàlla, maa ngi koy ñaanal suñu borom may ko ndam si combat bi, mu ñëw jaar sama yaali ma dem jëli ji ko, ñu ànd ñëw Kër Massar. Comprendre nga? Nuyu sama benn pa Cissé, sama góor gi ci ruq bi. Waaw maa ngi koy waaw ni ko père combat bi man la sum waay sa combat la de, du ma la nëbb. Waaw jaay naa la ko waaw.
Aïcha yéen a ko àndee, mais lan la ñu Boy Seye 2 mën a promettre ci digganteem ak ki nga xamante ni?
Arbitre bi soufflé na, génn seen diggante, Boy Seye dox na si kawam, dóor na ko, reculé na, jàpp na ko, daan na ko, jeex na, ñu ñibbi.
Waaye.
Du yàgg du métti.
Mbër loolu yomb na de.
Du yàgg du métti. Laam ji su ma neexee ma bëre ko ba pare du ma takk suuf.
Yow ak armée bu ngéwél loolu mënul.
Su ma neexee ma bëre ko ba pare du ma.
Xale bi dafa xajam duñ ko nangu.
Armée li ma koy ñaan rek, maanaam li ma koy ñaan mooy mbër la boo xam ne day entraîné ba am doole. Yaa ngi may dégg, entraîné ba am doole. Ñëw bëre bëre bu metti, ku ko xam xam ne jàmbaar la. Mosoo seetaan combat armée bu yomb. Armée même buy daanu sax da ngay xam ne carrément kii nii Yàlla moo ko xañ ndam quoi, mais day bëre. Looloo tax ma jël ko. Gars yi dañ ne yaa ko raw, yaa ko raw, yaa ko raw. Jëluma ko ngir lool de, dama ko jël ngir lan? Combat yu metti yi muy bëre. Làmb ndam Yàllaa ko yor, Yàlla mooy maye ndam, mais day ñëw def lu ko war. Comprendre nga? Kon tey ñun ñaar suñ bëre day metti. Koo xam ne ëpp ñun ñaar kenn ëpp sa morom doole, kenn dàqu see bëre sa morom. Fit la ñuy xool, fit moom yemale wu ma ko ku Yàlla bind. Làmb ji ba mu daj maa ko si ëpp.
Kon danaa jël sama fit teg ko ne pour exego ak moom pour ñu bëre làmb ju neex rek, pour mën a satisfaire amateurs yi rek, mu bañ maa ragal rek, pour ñu satisfaire amateurs yi rek. Waaw, ci kaw mu yaru nag de. Dégg naa benn journaliste nee na ma daf maa saaga nag. Da koo Seetaana gu ma ko de.
Dégg wala danga koo seetaan?
Tey tey la Bantamba dina ko teg tey. Bu ma fa déggee saaga, doo ñëw, doo ñëw, doo bëre si.
Lu tax du bëre?
Booyee koy jëli léegi ñëw indi ko tëj ko fii nii. Barke alxuraanu karim. Bilaay boo yaa ngi nii de. Xanaa promoteur bi.
Mais loolu si làmb.
Lenn de mooy tax mu bëre si, promoteur bi woo ma ñaan ma njëkk ne ma dimbale ma ngir Yàlla libéré ko mu bëre si, ma libéré ko mu bëre si.
Mais loolu neexal la rek si làmb.
Waaw, yow neexal ba si lan? Boo xam ne bu ma tasee woon ak moom ñemewu maa saaga, ay micro seeti ko mu may saaga, loolu yoon la. Feuz koo xam ne ma dajee ak moom du ma saaga. Signature yi ñu jot a dajee dafa ñëw nuyu si ma, jox ma cër, ñu micro yi seeti ko jam ñaaje mu toog, te xam ne jam ñaaje dafa xaw a tàng, tàngoor yi dugg ko muy saaga waate. Waaw, yow fexeel ba da nga na nga bëreeg seytaane nag ba waa 2S dagg loolu. Buñ ko dugalee nga am problème de. Waaw, buñ ko dugalee mooy loolu de.
Kon làmb ji dana gën a neex. Kon di ngeen koos xeex.
Xanaa mu ne koñ bi dafa am prison. Am na ñuñ fa tëj. Am na ñoo xam ne ba léegi ñi ngi fa, ñi seen i mbokk yaa ngi leen di wër, yaakaar ne dañoo dee, fekk ñi ngi fii ñu tëj. Barke Serigne Touba.
Le 28.
Le 28 lu mu soxla dana ko fi fekk, lu mu bëgg dana ko fi fekk. Fi dëmm yee fi nekk, fi amul ay colonel, ay dëmm fi nekk, dañ koy lekk. Te nag saaga bi nag na ko na fexe ba gars yi dina ko su duggee du combat du ko bëri si.
Le 28.
Du yomb yaay booy. Olof yaay nee na jàllu muus kaña du ko yërndu. Dégg nga olof? Jàllu muus kaña du ko yërndu. Su dee sa maama kër ga boo demee nga laaj ko ko.
Non, bàyyi ba laaj ko armée bu ngéwël le 28.
Armée awma lu ma koy wax. Armée lekk ko rek lañ bëgg, barki Seydina Muhammad. Déggoo soose lu muy wax si c'est Bouda ku fula la ko taraje.
Le 28.
Ay kooku mu waaye lu bëri te mu bàyyi xel fi mooy frontière bi, jam ñaajo lay jóge, ñun ñooy rabu tali bi. Barki Serigne Bam, bu bàyyiwul xel dañ koy géem si tali bi balaa moo yéeg esat.
Le 28.
Armée bu amul ay militaire la, amul armée bu amul ay militaire, amul cës de. Bilaa walaay tegoo ma de lu sey wax rek. Bilaa walaay buñ gis affaire saaga bi ci site internet yëpp, buñ ko gis. Bu ko soxlaa léegi ñu dem jëlee ko indil ko ko fii léegi nii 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 nii. Bilaa walaay armée bu ñëwal du cës gayen. Déggoo ma de, armée bu amul ay militaire la, loolu ragaluñ ko. Bilaa walaay ñun ragaluñ fi ñu jëm de, ñun xam nañ jàmbaar ji nii. Kii kenn du ko wax dara, kenn du ko conseillé, kii conseillé na boppam. Kii yabuñu sax gayen, ñun dañu am lu ñu soxla te ci kii lañ koy yaakaar. Barki Serigne Babacar, ñun daw ñu lool noonu de. Bilaa walaay sa waay day neex fu ko neex di pokoleeru loolu noonu na ko yemale jam ñaajo bële, xam ne fële ci àll ba fële, mais boo ko indee fii bilaa walaay du ñibbi.
Moom fii lañ daje léegi muy wàcc nii, yéen ay ragal leen ndekete. Fii laa daje moom si biir.
Yow may ma jàmm, yow moom Kër Massar nii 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 bu fi amoon soxla dootu fi ñëw de. Ay interdit naa ko Kër Massar.
Cinéma la yem, cinéma.
Xanaa amoon lamb ji ba bañ duggee si mois lamb ji ba léegi damaa tëj porte yëpp. Boo yaa ngi fépp taxaw. Waaw.
Mais booy sey màgg na si doole de, gis nañ état.
État bi dama liggéey, dama lëlu. Maa ngi si nuyuwaale suma doomu nday soq, di ko ñaanal jàmm, di ñaanal pël bu rafet jàmm. Def naa fa presque 2 mois entraîné, tëdd nelaw. Man 2 mois yi ma fa def yëpp doxuma sax lu mat 100 mètres. Xëy suba dem saal entraîné contact, ñëw tëdd nelaw. Ñu jàppale ma nag, taxawuma. Pël bu rafet ak soq jàppale ma bu baax, taxawuma si combat bi si wàllu entraînement. Wax dëgg fa neex Yàlla, maa leen di sant, ñaanal jàmm quoi. Man yow, man laadum laa, man du ma pël-pël. Déedéet, man su ma tëddee di nelaw sax damay am doole, ndaxte man doole dama ko judduwaale si ndey ak si baay kaar. Waaw, Yàlla bu ma cat dugg. Déggoo li ma la wax? Ndeysaan, maanaam doo wax ak Mansour ñu dugal ma si ama kii ama seen franc bi. Man kii pare naa si ay dossier am de. Kii lijjanti naa ko bu yàgg te yëgu ko. Wóor ne alxuraanu kay.
Yow nga am bis bu toll ni le 28 naan am seen franc.
La si la kañ la?
Lamb yëngu na le 3.
Le 3 août.
Waaw.
Waaw, dugal nañ ma dugal ci journée boobu, maanaam instant yi amatul arrêté, départ na de. Yàgg na, wóor na Yàlla day daw rek.
Mais boo fa doon dugg?
Ku ma fa war a bëreel. Boo yaa ngi fi, am na ay combat yu yàqu. Am na ay mbër yu blessé, am na combat yu taxaw. Waaw. Lamb ji dama ko jël ngir duy stade bi cat ba cat. Pour maanaam ñu xam ne côté boobu noonu moo ma xawoon a maanaam manqué, te lu taxoon mu manqué ma, maanaam man làmb maa si ëpp supporter, mais dama amul woon ay autorités yu may jàppale. Autorités yi fi nekkoon nag te jàppale wuñ gars yi, booy nee nañ leen doññet sànni leen fële, teg fi ay autorités yoo xam ne dañuy taxaw gars yi. En commençant ci suma xarit, suma doomu nday muy monsieur le maire Bilal Diatta. Daf ma woo, ma mu ne ma ñaata ñaata bolok nga jël? Ma ne ko 15 bolok laa jël.
Mu ne ma 15 bolok yi ñaata la? Ma ne ko 15 bolok yi 3 millions la. Mu ne ma dinaa la jox nga jël ay moto, jox la nga jël ay car, jënd 15 bolok yëpp. Yaa ngi may dégg? May ko waa Kër Massar ñu dem supporter ji la pour boo fi jugee nga mën a dem bëri ji ak gars yi si kaw.
Parce que seen làmb mi ngi ubbeeku.
Exactement, gis nga, yaa ngi gis loolu. Kër Massar booy yëpp nag nekk benn nag, quartier yëpp nekk benn. Tey jii nii boo ñëwee ay ñoom xës mi xës sama TikTok bi moo ko géré. Tey boo fa duggee mbëru Kër Massar yëpp ngay fekk mu koy dugal, ay ñoom Saliou yi même chose, Bamba 100% bi mooy daw quoi. Départ na ñun loolu amuñu si problème, comprendre nga? Mais tey ku mel ne Bilal Diatta nekk maire ba pare sàccoo suufu dëkk bi di jaay sa salaire, xamul Bilal Diatta xamul lu salaire am di saf. Pour te dire vrai, ma wax la ko tey, liggéey dëkk bi nekk ci ay chantier yoo xam ne moment bii nii bu paree bañ ubbi ko, waa Kër Massar dinañ ne ñun rëccu nañ lu ñu doon yéex a amee Bilal Diatta. Mu jë ah waxuma la Bilal Diatta, compétence bu nekk si bopp bi xajul ci Kër Massar, Ndakaaru la soxla. Comprendre nga? Am fit bu la yónnee doo tendee falu, boo yeexee da lay rey. Te man moo ma yónni le 28, Bilal Diatta moo ma yónni di ko wax ne ko béy ñëw na, jëndal béy jox ko population bi, loué kaar yi ñu dem. Muy benn. Monsieur le maire Adama Sarr, gis nga ko combat jinne bi. Monsieur le maire Adama Sarr, gis nga combat Kirikou bi. Jokkel bi muy bëree dafa dem ba mu des bañ ne suba la le ma woo ko wax ko mu yëkkati xaalis bari may ko Jokkel. Mais ñooñu noonu ñun dañ leen yéex a am quoi. Buñ leen amoon heure bi fekk na ñu ngi naan Boy Sey ay Balla Gaye, Boy Sey ay Modou Lo, Boy Sey ay kii quoi, parce que làmb léegi affaire de mobiliser la. Kon monsieur le maire Adama Sarr, maa ngi lay woo ci combat bi, nga jàppale ma si combat bi. Soxlawuma nga may ma xaalis, dama soxla nga jëndal ma ay bloc ma may ko booy ñu dem. Comprendre nga? Jëlal ma ay car. Père Mor borom di borom boulangerie Mama Soda ubbi ay boulangerie, jël ay employés ñu siy liggéey, mu leen di fay, jënd ay clando di ko jox jeunesse bi ñu amul liggéey ñuy liggéey. Comprendre nga? Père Mor ku nekk sama làmmiñ moom ñëpp ko si dégg. Bi ma naan santuma benn maire, gërëmuma benn maire, maa ngi gërëm Père Mor yor ay boulangerie, loolu ñëpp ko challenge. Comprendre nga? Kon Père Mor, combat bi soxlawuma si lenn lu dul nga jëndal ma trois bologu billet laa la sas 600 000 yomb na. Comprendre nga? Maa lay woo nga jàppale ma ko si. Di woo grand bàcc, sama dëkkandoo la nekk Italie. Grand bàcc, combat bi sa combat la, maa ngi lay woo nga jàppale ma si ay billets. Grand Papa Ndoy, maa ngi koy nuyu, suma grand, suma lépp, nekk Italie moom tamit. Papa Ndoy, ngir jëmi Yàlla ak Rasulullah, damaa bëgg nga jàppal ma benn bolok weñ kese la, 100 000, 200 000 tout weñ, maa ngi la koy dagaan. Comprendre nga? Di nuyu bu baax a baax suma tons Ousmane Kare, ñu gën ko xam si Ousmane Khoudia, di ma jàppale suma carrière depuis boobu ba léegi. Laamu ji dafa metti, maa lay woo nga jàppal ma benn bolok yow. Comprendre nga? Di nuyu bu baax a baax a baax sumay coach, coach su Baara, suma papa la, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di nuyu coach su King moom tamit suma papa la, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di nuyu 100% Kër Massar bi, surtout ñi nga xam ne ñoo entouragé mbër yi, ñoo yor mbër yi, maa leen di nuyu ñoom ñëpp. Di woo waa Dalba bi, waa Terminus, di woo Kër Massar bloc bi, maanaam na ñëpp génn bu kenn des, jeunes yi, maire yeeg yëpp tëj kër yi. Comprendre nga? Bàyyi fi ay deux personnes. Lamb ji ngay gis sax ay maire yu dem stade. Wóor na Serigne Touba Mbacke. Open press bi la 24 la, la 24, terrain Tonnerre, terrain Tonnerre la. Ñu ngi si woo ñëpp, di woo grand Toumani Diallo, grand papa, maa ngi koy woo, di si woo bu baax Ibrahima Ndiaye borom Dakar mobile. Ibrahima Ndiaye, ñun dañoo war a passé fii quoi, te ñun amuñu Kër Massar ku la sut. Te wax dëgg fa neex Yàlla, taxaw nga ñu bu baax. Man ak saa boxal borom Dakar mobile di jaay téléphone. Téléphone boo xalaat si àddina moom dala koy jaay, garantie la ko. Wax dëgg fa neex Yàlla, Ibrahima Ndiaye, benn 200 000 rek laa soxla nga jàppal ma benn bloc billet, ndaxte ñun loolu kese moo ñu fi téye. Voilà, man soxla ma nga may ma xaalis, jox ko saa boxal 200 000 mu dem jëndal ma si benn bloc indil ma ko. Comprendre nga? Jules, grand Jules Aluminium, wax dëgg fa neex Yàlla, gis nañ ko mu jàppale ay mbëru Kër Massar, nekk suma waay. Comprendre nga? Nekk côté Auchan ba di def soudeur métallique, di def menuisier aluminium, ah, nekk suma xarit, nekk suma doomu nday. Jules, jàppal ma benn bloc yow tamit tout weñ. Man soxlawuma xaalis de, ay billet laa soxla. Man dama bëgg a tëj stade bi, loolu laa soxla de. Barke alxuraanu karim. Di woo waa Kër Massar yëpp, ku ma fàtte tamit, ngir Yàlla ñëwal nga jàppale ma si làmb ji quoi, parce que booy dinañ génn de, dëkk bi dinañ génn. Maa leen di woo ñu ñëw jàppale ma si làmb ji bu baax a baax a baax. Feuz di sant nag gars yi fi toog yëpp, mënuma si tudd tur, mais en tout cas maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di la sant tamit yow tamit, suma waay nga, suma lépp nga. Yow boo soxlaayee ku soxla day ñàkk.
Mooy loolu.
Ayca, mi ngi noonu mbokki internet yi, nee naa la Trapip moo ko tëgg fële ci arène nationale le 28. Mais am na yeneen combat préliminaire yoo xamante ni macha Allah, nee naa la journée boobu ku maroon làmb, macha Allah, di nga mandi làmb. Booy say mu dongale dugg arène nationale, mbër la, champion la, te bu duggee arène nationale nga xam ne mbër dugg na. Waaye armée bu ngéwél bu duggee arène nationale nga xam ne xale bi waajoon na, macha Allah. Ayca, ñuy ñaan ki nga xamante ni mooy Trapip, journée boo xamante ni day réussir. Mais maa ngi nuyu sama xarit bi nekk Thiaroye, borom FKT, borom Fallou Xuma Télécom, nga xamante ni mooy yëngu. Nee naa la sama doom nday bi, yàlla na sa jàmm yàgg.
Waaw, Pape Moussa suma kilifa la moom tamit. Pape Moussa nekk Casamance, di borom baax, wax dëgg fa yàlla, di sama kilifa tamit quoi. Maa ngi koy woo si combat bi. Combat bi moom daf ko jël charge ak suma benn rakk boo xamante ne bii jàmbaar la, borom baatin la, ñu koy wax Ahmed Sarr. Moom tamit wax dëgg fa neex yàlla, amaana waaw ci kanam tuuti dina feeñ quoi. Maa ngi koy wax tamit moom tamit maa leen di jaay combat bi ñoom ñaar quoi, di leen wax combat bi seen combat la quoi. Di leen sant bu baax, di leen gërëm.